Kàddu yi nga xam ne Macky Sall yëkkati woon na ko 2012 ak kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko 2023. Nañ déglu Macky Sall léegi léegi ñëwaat.
Am na nag ñu bañoon teeru boobu am mooy waa nguur gi. Dem nañu sax ba préfet Diourbel jël ab bataaxal bind ko ne benn nit warul am benn manifestation ci Njaaréem. Xam nga loolu doy waar a ngi noonu. Ñu ne nag ñoom nañu def ndànk, nañu tey d'abord administration bi waruñ fi nekkal ab parti, nguur gi lañ fi war a nekkal ak réew mi. Kon nañu xool bu baax seeni li ñuy bind, parce que Sénégal tolloo duñ fu ñu xoqatal ay nit ak di leen tere seen droit. Loolu kenn du ko nangu. Su fekkee ne lu jaar yoon la, ñun du ñu jàdd yoon, waaye nag loo xam ne tegul yoon, duñu ko faale, duñ ko respecté. Moo tax ba ñu ñëwee, alkaati yi taxaw naan du ñu dugg, ñaata ñaari oto yi topp côté bi, nit ñi dañ leen fël, romb leen dem seen yoon. Te loolu mooy yoon, parce que ñun tooñuñu, wutuñu ay jàmm la ñuy dox, waaye nag ci fulla ak fayda. Te ñun nee nañu duñu xoxatal, wax naa ko, du benn du ñaar. Bu ñu yeboo xam ne daal bu Yàlla tàkk sànni ci matt moo gën jéem koo fay.
Waaw gars yi, ñoo ko déggandoo bu baax a baax. Dégg ngeen bu baax a baax li nga xam ne kàddu yi nga xam ne Macky Sall yëkkati na ko, mu nekk ay kàddu yoo xam ne dafa wute quoi, dafa wute ay kàddum démb 2012 ak bi ko gars yi falee ba léegi, li muy wax dara bokk si. Moo tax gars yi nag dañuy naan pouvoir day jëy nit, pouvoir day rey nit, mais gis nañ loolu noonu quoi, gis nañ loolu noonu, ndax lim doon bañ démb ak barki démb, instant bii nii moom lay nekk di def nii quoi. Mu doon wax manifestation yi kenn mënuñu koo tere, meeting yi kenn mënuñu koo tere. Demoon na sax ba ne fekkee.